Si àddina am na li ko jiitu, ki jiitu gaa yi fépp mën leen fépp. Kookoo di Cheikh Thierno Diallo, kookoo mën lu borom xam-xam yu bëri tële. Góor gu tële wala mu néew kàttan, Cheikh Thierno Diallo rek laa si wóor. Yow mi am ay problème bëgg ko li si xaaral, Cheikh Thierno Diallo yéen la fi nekkal. Moo xam nga soxla ko léegi wala bu fanaan, Cheikh Thierno Diallo pare na fépp. Yow mi bëgg ku la aar, maanaam kaaraange 100%, wala nga bëgg li ñaan bayre, Cheikh Thierno Diallo rek laa si wóolu. Ku bëgg am jabar mu të wala nga bëgg am borom kër, boo demee Cheikh Thierno Diallo di nga am borom kër yor sa kër. Yow mi nekk si kër ay rab sonal la lool, wala nga dëkk koo xamante ne day naan wala muy tux, bëgg mu bàyyi ko fàtte ko ba faw, maa ngi lay xelal nga dem Cheikh Thierno Diallo. Yow mi bëgg ay këyit wala nga bëgg tukki, Cheikh Thierno Diallo moo lay yóbbu ba nga àgg. Say këyit dara du si tardé, bu kenn tardé, daw leen gaaw. Jox ma numéro bi gaaw, mu ne ma 78 447 28 38. Adresse bi Cheikh Thierno Diallo mu ngi nekk Porokhane Maam Jaar. Neexul ba neexul, waaye Cheikh Thierno Diallo ñàkk la am wóorul.
Il est super, vraiment nit ku baax ci li ñu gisugum bokk dal xel dal na.
Alhamdulilah.
Mais vraiment c'est un gars responsable, assez intègre. Kàddoom daal rafet na.
Man moom li ma ci dal daa yéeme sax. Man xam nga sama yaram gaaw la daw, waaye tey sama yaram dafa daw dëgg. Gis nga bi mu yëkkatee aaye dama ne nagoom nangu tax xam ne kii ci dëgg lay dox, ci dëgg rek lay dox. Jëm naa ko recherche fu ne waaye.
Gis nga bu ñu demee ba jogoy seet bépp sikk ci moom, provoqué ko façon bu ne te gisul dara, loolu rek dal na xel.
Wallaay, waaye nag yëkkati na fa kàddu yu dëgg te kilifa dëgg noonu lay waxee. Dégg nga li mu wax nii ne ba muy génn këram di ñëw nëbbul jabaram dana ko damay doxaani. Jabar ji yëkkati mu rafet na ko solal, xam naa ne ci dëgg rek ngay dox. Xam nga kooku làqatuwul jabaram, waaye di doxaan di làqatoo dem ba say frère di la wili pande caw jabale.
Duudu de dafa dem Lac Rose.
Lac Rose pour lan?
Nee na dafa am bagam te kenn faalewu ko.
Ah donc moom day gedd dem toog Lac Rose quoi.
Ah dem na de Pathé.
Te du tàggoo.
Adja waxale la Duudu wax. Duudu nee na tàggoo la dalaa yëgal. Gone gu ndaw nekk Lac Rose di lëmbe di def lu ko neex. Ah kër goo xamante ni ku mu neex dugg ku mu neex génn. Man daal Pathé Sène man sa kër gi jaaxal na ma. Un maison sans parents.
Yow xam nga ne Doudou ay affaire am compliqué wul. Beneen nouvelle bi mooy c'est une surprise que je vous ai faite ou qu'on vous a faite. Man ak sa yaay mooy yaayu Barizo day ñëw yendu si fii tey. Waaye elle va passer la journée avec nous en famille. Dama leen bëggoon surprendre. Toi tu ne le savais pas non plus hein. Voilà.
Lii kay du surprise. Nga ne yaay booy bi day añ si waat.
Waaw.
Félicitations. Ya tab tab wadallah ya tab tab wadallah ya tab tab wadallah. Je t'aime. Moi, Marias.
مارياس. نحن عنا بالعيلة ما في اثنين مرة، ما في ضرة، مرة واحدة بس نتزوج. Un femme, pas deux.
Ay waay man waroon naa dégg naar.
Deux femmes pas.
Femme wu wujje deux femmes.
لا.
En famille.
إيه.
Un femme. Moi famille. Une homme.
Deux femmes non.
Sama yàlla tere. Wujje duñ wujje. Mon père un femme. Le père de mon père un femme. Famille non wujje non wujje. Ay waay jëw naa yàlla naa waay. Moi, toi, femme, enfant. Regardez, métis. Métis. Ya tab tab wadallah ya tab tab.
Ça va?
Agresseur.
شو agresseur؟
Poco poco poco. Sëñ bi, nga baal ma foofu tuuti rek, dama koy ñaan. Gis nga position bi nga taxawee nii, su ma fa taxawoon du ma takkaat beneen jabar. Te kii mat na lépp, yaay la, soxna la. Man boo may xool ma lay def lu bon ngëj. Yow heure bu fekkoon sa bàyyi ñaf la mbootum deuxième pied di nga ko waxati. Ah, li mooy sa vacance, li mooy sa vacance. Ñëw ci kër bi trouble kër gi nii, moto mbuus bëgg a yàqu mbuus. Duudu baab ah xanaa waxuma yow, tax ma wax yow pare. Pare. Ay waay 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 waay. Sori nga de.
Fi mu ne nii kay liñ naan boo ma tegee ci pousse-pousse boo buuxee ma dem.
Pousse pousse yow ku la bu ma sax nga romb.
Et papa, pas à ce point nag.
Ah ah ah, avec sa point nag 9 mois 15 jours yow tam.
Mbon nga daal.
Yal na Yàlla def jàmm.
Chérie, moo tax ma ne il faut ma apprêter wu sax parce que je dois retourner en France inchallah pour accoucher et puis ñëwaat.
Ay waay. Man na xamul tax ñun Sénégalais ñu complexe rek.
Quel est le rapport?
Quel est le rapport? Xale bi bàyyam du sénégalais. Lu ñuy langar langar dem ba de France dafa accoucher pour lan? Ñun ñu ngi suñuy sage-femme, ay docteur yu man ñu ngi ci réew mi. Mais qu'est-ce qu'il y a? Mas nga dégg benn doomu Baytir Sène bu juddoo France? Pourtant nag ak a jombaloon tubaab bi sama bàyyi. Jël avion paas nangi nangi dem nangi nangi ñëw. Bu jour ngénte ba sax doo am loo tuddee xale bi. Pour lan? Gis nga xale bi na juddoo fii ci réew mi, nationalité réfanois lay am. Xale bi dina judd xoolal jour tudd ba bàjjan bi leew ko muy jooy jooy tubaab na nga anga anga di banque baaraam ah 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 jooyu sénégalais lay jooy. Wayaay yooy way sama ndey yooy ah bàjjan ba tàcc laay lay la la ay waay Adja jogay seen waay ñun yooyu lan namm ah comment kii nañ ko ñaanal Yàlla mu mucc ci jàmm nag moo gën ni amul solo.
Ah, comme c'est ta décision, y a pas de souci.
Amin yaa rabbi, amin.
Je vais faire comme tu as. Papa, man ñaanuma li nga wax laa lay dëggalal.
Tey laa soog a xam ne CI ne ko fóorul. Man pour man da ngay ñaan sax di maa ngi naan amin rek. Léegi léegi la waaye rek bu ngeen tolloo fii da ngeen di tiit di ragal Yàlla suñu borom di ñaan rek ñaan looyee boo ñaanee Yàlla nangu de. En tout cas li ma la bëgg a xamal mooy man defar nga ma te jë yaa ngi jëlee lu bari su ma diggante ak yow lu ne dégg nga ko ci ngay jëlale.
Loolu ak sëy ñoo ànd, papa.
De di nga déggaat yeneen, di nga déggaat yeneen te xam naa danga koy jëlale rek. Je t'aime.
Je t'aime aussi, papa.
Comme Petersen et Marème Faye Sall, ma mère. Elle rend beaucoup de mil et de papier et de gerte caaf.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa, dañ la soxla woon.
Waa jàmm la.
Jàmm rek. Papa, man la monsieur Ndiaye.
Jërëjëf.
Représentant wu label bi nga xamante ni mooy liggéey ak sa doom muy Ngor.
Sëñ bi Ndiaye nga baal ma. Da ngay mën a wéeru mbaa nga toog normal. Man bu ma topp ci samay gestes damaa amee ndigg. Dégg nga curux curux ji lu mu doon.
Anyway.
Anyway.
Léegi nag ñaar moo fi indi. Benn bi contentement la, beneen bi naqar la. Contentement bi tey mooy sa doom jii di Ngor. Naw bi ma ko naw ci liggéey bi, respect bi mu la jox yow ak xarañ bu mu xarañ. Naqar bi nag lenn kase la, mooy xaalis bu bari bi ñu def ci Ngor. On a investi une somme de 40 millions et quelques di ko nourrir, loger ko, di ko assurer lépp lu mu bëgg suba ba ngoon ñu dox ci. Léegi nag loolu yëpp bëgg nax saay nax lan mu ngi war a entamer tournée internationale nekk ci tànku dem ne du dem nax lan ñaanaloo ko. Ñaar mooy mën a am, soit da nga koy ñaanal mu mën a continuer tournéem Wa ilaa ma porter plainte.
Plainte kan?
Moom Ngor.
Père Joge, xanaa doo seetaan nag ñuy porter plainte Ngor.
Eh Njaay, fin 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 fin, dégg nga, boo déggee ma naan masta fin, xam nga lu waral fin jee? Masta défaillant la. Kii coupe double tranchant la, nu ko neex lay dagge. Bu doon nit dëgg ca début ba la naan Ngóor dama raamal sa baay, ndax ñaanu waajur lu jar sàkku la. Wax naa ko ba sonn nag, waaye yow kii exemplaire la, exemplaire la. Xool ko, xale bu ndaw am 30 ans yi sax, est-ce que teg na? Gis nga wax dëgg di wàññi ay millions, lu ko waral ñaanu waajur. Bu leen ko sàggane, bëri go ca mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Kii nag man sama doom la, Ngóor maa ko jur te du ma ko soxore ilaa yawmi diin. Tudd ngeen ci police, man xam naa police, man bàyyam xam naa police. Bu dee ñaan ndong tax moo tere ngeen liggéey, incha Allah dina liggéey, ndax dinaa ko ñaanal te jigal naa ko lépp. Du ma ko soxore, du ma ko soxore. Amin.
Amin.
Masta boole ma la ci ñaan gi, wàccal sa loxo yi. Foo mën a ne, loo mën a def, Ngóor am na ñaanu waajur. Bés ni ki tey waajur bërigo ci mbartal la, ah boo puusee mu dem, boo puusul mu dem. Ngóor nel amin.
Di jégaluwaat bu baax rek, waaw, di la wax ni man yow laa am tey. Kawe nga lool ba mënuma laa tëb, waaye suufe nga lool ba mënuma laa ronu. Waaw, di la wax ni buzz bi nag neex na trop ak coow li ak xaalis beeg lépp, waaye dafa am base te yow yaay sama base. Waaw, di la wax ni dootuma dugg ci dara loo yëgul. Waaw, di sàkku say ñaan bu baax a baax.
Pourtant featuring bi ñoom ñaar day nice ah.
Le featuring.
Mooy duo quoi, yéen ñaar ngeen def benn son.
Déggal rek kay.
Déglu naa la de. Ku am flow nga.
Yeah.
Te gis nga son boobu nga gis noonu, da ko impro ah.
Yeah.
Da ko impro def, préparé wul dara, dafa ñëw rek teg ko ci quoi.
Déggal déggal, yeah. Alaay.
Mais yow soo ko waajoon kon fii day toj.
Yii doom, loolu mu bàyyi leen ko Ngóor rek, damay bañ a jël bës bi. Xam nga man du ma sët, doom direct laa, yëf ci sama direct la ne.
Dëgg la.
Waaw, yëf ci direct ji la ne, nañ ko bàyyi mu doxal rek.
Nañ ko bàyyi ak léegi.
Waaye yéen single da ngeen ci def 40 millions.
Non, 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 du single bi, mais carrière la, carrière Ngor dañu investir noonu.
Léegi comme yéenay staff bi, waaye carrière bu bàyyi Ngóor moom lu ngeen ci mën?
Non, loolu dinañ si waxtaan ma ak yow.
Man sama carrière seerul, man moom dama leen di bindal facture rek. Mën naa ci am jiwu ñebbe ak gerte daal di bay, baykat laa.
Non, loolu dama koy gérer.
Dégg nga, te maa ngi waajal lu rëy nag, busum busum peew. Yii bëgguma koy caaxaana sax, sonalul kenn. Way wu simple la rek. Man la bàyyi Ngóor bisum bisum peew. Sara cagin saa sanaana busum dee leen dooreen aw leen busum busum peew. Man la bàyyi Ngóor sara cagin saa sanaana gisim gisim peew.
Gizim gizim pin ok.
Gisoo golo golo sonal sax mën nga ko bokk ci ruq di ko duma naan ko busum busum peew. Dafa ñaaw bi dafa am kii nag dégg. Seen bàyyi il est très intelligente. Yeah man, yeah.